Ko ci nit rek simple. Maam yow, bor bu bëri boo ko amee rek da lay tere lu bëri.
Effectivement.
Comprendre nga? Rawatina nag état ak yu mel noonu. Donte nag bor dafa bokk ci finance publique.
C'est important. Ma bàyyi la nga souffler tuuti. Di jaajëfal internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre actuellement en direct. Donc mënaguma lim ñëpp, mais damay jël quelque rek. Assane Diop, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Cheikh, donc liker, aimer et partager. Bu ko defee yéen aussi ci li waxtaan bi ngeen bokk, posez vos questions wala seen contribution. Bu ko defee après dinaa ko jël ci commentaire. Saa ci yow laay ñëw directement. Fi ma bëgg ñu jeexalee ko ci premier thème bi, premier point bi, pour ñu dugg ci deuxième point bi. Jàpp nga ne li Moody's génne du yàq image du Sénégal peut-être à l'international? Jàppoo loolu?
Bon, mënu ko yàq. Xam nga tey koo xam ne dañ ko dafa fenoon ci ay chiffres, moom mooy li wolof di wax sàq mi te lekk ko. Ndax sa bopp la. Mu amaat beneen bu ñëwaat muy fen di terloo. Maam nga génn naan am naa lii. Comme maanaam da ngay gis maanaam ni suñu état bi doon doxee ba ci ñenn ñi ni ñuy dundee, da nga koy gis dem ci benn boîte de nuit, dugg ci toilette yi, sinap sa bopp wala comme ni ñuy dundee nii, ah, comme loolu. Parce que tamit ay kilifa lu ñuy def dafay jeexatal, day dem ba day jeexital ci xale yi. Nga xam ne luxe la ñuy dund boo xam ne buñ ko tegoon ci yoon mooy Sénégal talagu ko woon. Da nga dem ci lu mel ni TER wala BRT boo xam ne mën nga ne sax luxe la boo xam ne boo ko xoolee autant de milliards, benn BRT boo def 450 milliards ba pare yi ñu daan engagé day tax ñu gën a mën a sàcc, gën a mën a toje. Noonu laa koy waxee parce que mënoo nangu benn BRT boo xam ne bu dee Côte d'Ivoire ñu ngi ci 20 kilomètres, ëpp la ñuy bis fuuf, te ñoom seen kii dépassé wu 200 milliards wala ca lay am. Yow ñu ne la 450 milliards di la lijjantil naan la daa am ñu yëkkateeg nangam ba pare ak yoonam yu xat. En même temps ñuy wax la Senelec li muy dépassé par année, centrale bi ñu tabax fële yi ñuy maanaam yi ñu teg di ñu jaay ay producteurs indépendants, ñoom li ñuy jaay nga xam ne 26% la ci Sénégal di produire, li ci des yëpp, li ci ëpp yëpp 26%, 74% yi maanaam lépp producteur indépendant yi ñoom ñoo koy produire ba pare di ñu ko jaay ci njëggu cher, te Sénégal mënal ko boppam. Léegi loolu bu fekkoon da ngaa leb tey dugal ko ci Sénélec, mu moom mi moom suufam, amul benn centrale solaire malgré yi nga xam ne moom la Macky Sall inauguré ak yooyu boo xam ne Sénégal moom na ko. Centrale éolienne moomu ko, Tobène moomuñ ko, même yooyu dañ ñu koy jaay. Bateau bii Turquie yi taxaw tey ci biir géej di ñu ko jaay. Loolu Sénélec li muy leen di fay mën naa defar lu ëpp loolu, mais defuñ ko parce que lan dañoo gën a taxaw di dóor. Nga mën a ñëw ci même kii bi comme fii nga xam ne moom la nouveau régime tàmbalee tànn transparence, wax nit ñi dëgg, comme loolu ngay tiit ba ñële di ñu ci noté pour wane ne ñu ah ndekete kat ñun lañ doon suñuy kilifa doon wax di wax ne fii lañ toll, tolluñ foofu. Dafa am ñu ñëw ne ndekete dañ leen daan fen ci chiffres yi. Comme ni ko Ousmane Sonko waxee, noonu laa koy waxee, parce que mënu amul qualification bu dul loolu, mooy fen sa askan, fen partenaire, même beneen partenaire yi tamit. Man loolu oyof na ci man trop parce que ñoom dañu am xam-xam ci wàllu wi. Soo ñëwee ne ma Sénégal nice, good, fine, te man bu ma duggee ci biir ñiy defi sondage fii bari nañ, seen ambassade yeeg bu ci nekk mën nañ la ko defal. Ñu gis Sénégal pauvreté bi ñuy dund, maanaam wañse mooy extrême pauvreté. War nga xam ne liñ lay wax, li la seen état di wax ci biir, mi ngi mel ni borom kër gi nga xam ne tey day daal di dem dal ci hôtel luxe ak yooyu, wane ne boo demee ci njabootam mu torox. Mais loolu waroon na xam loolu. Kon man bu ñu demee ba premier ministre wax loolu, man tamit dama leen duut baaraam, parce que gisoon nañ fi Alex Segura buñ naan dañ koo ger te FMI la jógee woon. Léegi ñoom seen techniciens yi ñëw doon ñu doon basé ci loolu, ñooñu tamit ñoom sûrement dana am enquête ci biir, même bu ñu la ko waxut, parce que diplomatiquement la ñuy wax nii ci kaw nii, mais li Sénégal wax lu garaaw la ci àdduna bi, parce que loolu FMI di def ak yeneen këru kii yi sànq yaa ngi koy wax ci yeneen kii lañ basé. Yooyu ñoom dañu induire ay sociétés yu doon lebal Sénégal en erreur. Waa APR gis nga leen keroog ñuy ndamu naan Sénégal, Macky Sall eurobond bi mujj def 5,5 alors que 7,1 la. Lu taxoon? Est-ce que kooku bu xamoon ne Sénégal nii la amee problème, Est-ce que doon na ñu lebal ci taux boobu bu faible boobu? Te dañu war a xam ne eurobond maanaam desu lu Europe yitte wootut la, maanaam xaalis bu fa nekk ñu wanoon leen ko lebale entre européens ci taux bu woyof, mën na nekk 2% wala 1%, quelque chose comme ça. Mel ni tey CEDEAO bari woon xaalis ba ñuy lebalante suñ biir, soxlawul muy kii. Léegi nag bu ñu demee ba loolu des, mën nañ am ñoo xam ne tey dañ ko jël mën ko lebal dëkk bu mel ni Sénégal. Mais Sénégal li mu leen wax bañ lebal ko ci taux bu faible boobu, bu ñu leen waxoon dëgg. Léegi nag loolu dafay daal di taxaw, dafay xaw a yàq crédibilité Sénégal. Mënuñ mënta yàq crédibilité Sénégal parce que autorités yi fi nekkoon di fen, ma waxee ko noonu, nekkatuñ fi, ñeneen ñoo fi ñëw indi dëgg. Heureusement bi nga xamee ne FMI mi ngi ñuy félicité. Léegi bu ñu félicité ñoom, léegi day des crédibilité FMI, ñi ñu fi doon yónni, est-ce que sont crédibles?
D'accord.
Moo tax affaire bi Sénégal def ni, gis nga ci côté finance, ku yaakaar daf ñuy yàqal dara, non non, daf ñuy gën a defaral. Mais FMI ci boppam la mbir mi ak yeneen yoo xam ne ginnaaw bi mi ngi commencé génn. Am na benn kii bu ñuy wax suicide, maanaam nee nañu luy dege 36 maanaam tonnes à 40 ci or, wurus. Nga xam ne boo ko nattee mu nekk 1000 milliards 36, 1036 milliards. Maanaam jóge na ci Sénégal diggante 2013 ak léegi. Dugg Mali, dugg dem Amérique, mujj ji ci foofu Suisse. Léegi yow lii bu ñu la ko waxee, waxaat la li ñuy géeñ Ablaye Sylla, maanaam 2700. Non, xaaral tuuti rek, fi may laal da. Non non non, dinaa daaneel, mais non, xam nga profane bi, man maa ngi toog ak ñii. Mais dama lay wax li nga xam ne moom moo soxal sénégalais de lambda, parce que am na langage boo xam ne moom la nit ñi di dégg pour jot dégg, jël seen responsabilité. Wurus woowu ñuy wax ca fee, nga xam ne ñaata la? 1036 milliards loo xam ne jóge na fa. Nga comparé waat ko ak li Ablaye Sylla, li ñuy waxal Ablaye Sylla, muy 2700 tonnes. Nga comparé waat ko ak li duggaat Émirats arabes unis, nga mën koo natt ci 650 milliards. Waaw, boo jëlee la ñuy waxal Ablaye Sylla, mu dem 750 milliards. Léegi nag waaw, nga xam ne 2000 milliards léegi mi ngi tegeegun ci wàllu wurus, te am na lu des loo lu ñu waxagut ci côté wurus. Loolu wurus rek la. Ñu ñëw nag ci pétrole bi. Yow bi ngay dem di lebi fële Club de Paris, Amadou Ba dem, 3000 milliards lañ doon wuti, 7000 milliards lañ leen lebal. Te moment boobu ñun ñu ngi yor benn fii suñu Sangomar, jifeer Sangomar, muy KN Energy, seqoon ko Woodside, Far Limited. KN Energy amoon 45% ci part yi. Woodside 30%, Far Limited 15, Sénégal 10, mooy li Petrosen am. Ñu jékki-jékki KN di jaay. Te est-ce que xam nga loolu li foore affaire bi, liñ ci frais yépp, c'est 2000, c'est 4900, 4900, maanaam 4 milliards 900 de dollars à 5200 lañ lay wax. Loolu boo ko doon teg tey mooy 3000 milliards. Maanaam su ma la koy jox gàttal ci gàttal, mooy 3000 milliards la ñu defaree lépp. Bu la neexoon 5000 milliards maanaam ngay jël, parce que 4900 ngay jël, mais 5000 milliards daf ñuy jox 3000 milliards. Boo ko convertir en CFA, dañ ne 4900 milliards à 5200 milliards. Léegi defal 5000 milliards rek, daf lay jox 3000 milliards. 3000 milliards yooyu, ñun Sénégal bi ñuy leb 3000 milliards lañ doon wuti, far ñu jox ñu 7000 milliards. Mais 7000 milliards, bu fekkee ne KN Energy da doon jaay 45% yi, Sénégal mënoon naa jël foofu 1500 milliards jënd moom. Comme ça tey ñu mën a nekk, tey ñun ñu mën a jël 45% plus 10 mu nekk 55, 5, ñu nekk actionnaire majoritaire. Mais Sénégal jëndul. Ñu dem ba mu yàgg, Far Limited di jaay 15. Xam nga ñaata la ko doon jaayee? 350 milliards yu teg. Sénégal 8% lay mujj jënd. Pour wax la à quel point la Macky Sall bañe Sénégal, mooy kiiwu Sangomar bi nga xam ne moom lañ seq ak Woodside, nga xam ne moom sax ndekete xam ne mujj nañoo gis 40 milliards yu mu wareel. Te noonu la ko Macky Sall bàyyi woon. Joomaay li ko yóbbu kaso, benn société bu mu doon redressé 150 milliards. Moment bu muy bind di wax ay clochardisation de la magistrature nangam, mais kii clochardise kii, c'est Macky Sall. Loolu la doon wax, ñu jàpp ko ci loolu. Ndekete 150 milliards yi mu doon topp la ñu xam bañ mu yegg fi mu yegg. Moo tax comme dafa dëgër bopp, Bi mu yeggee ci kaso bi la woolu Guy Marius Sagna, jox ko situation Mbourkat ak situation société boobu ak yeneen yoo xam ne tey gis nga gars yi maanaam tiitaguñu, dañuy door maanaam léegi tiitu xéewal lay doon, parce que yii yëpp am na ci yu bari yoo xam ne rawagut. Mais li ci neex ci mbir mi mooy la Diop Fall doon wax naan foo jaaroon ndaw si foo jaaroon fen fa ba ne nangam ak nangam, maanaam Bougane fi nga jaaroon ba wax ne Sonko waxul dëgg, jaaraat kàccaat fa ne ndekete FMI nee na Sonko wax na dëgg. Loolu rek moo neex ci affaire bi. Mbir mi moo tax gis nga ah non non, mooy moom mooy tribune di comme kàcc rek lay def te du nooy, parce que xam nga man foofu laay meree journaliste nan ngay nekkee ci benn jotaay boo xam ne ñëpp xam nañ ne Cheikh Diba ma nga ànd ak Jomaay, mais benn waay toog donte ne nag xaw ma clim bi de car bi mu leen yónnee, xaw ma clim bee neex, xaw ma nu mu demee noonu, mais ngeen ne patt muy kàcc kàccam naan Cheikh Diba bi ñu ko waxee sax nanga te yow mu wóor ne Cheikh Diba ma nga ànd ak Jomaay, mais da nga naan ko sëñ bi bàyyil kàcc yi.
Ça ma fi ngay ñëw nii ci sama deuxième.
Yéen da ngeen ko waroon wax grand frère ngeen ne ko nga ne ko yow yaay kàcc, bàyyil kàcc yi.
ci sama deuxième point bi la ñëw très rapidement, ñu gérer temps bi. Donc dama bëgg a ñëw ci Moustapha très rapidement, mu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy comment dirais-je, mesure fiscale yi légales yi. Mesure fiscale yi légales yi tey lan la mun a apporter Sénégal?
Ci pour juguler suñu dette bi. Je pense que mon sëriñ mi ngi ci doon ñëw di ko leeral. Parce que boo xoolee gouvernement bi keroog wax nañu yenn piste yi. Bi ci njëkk mooy l'élargissement de l'assiette fiscale. Gis nga Ousmane Sonko.
Parce que en fait lu tax ma indi question bi mooy xam nga tey investisseurs yi war nañ leen rassurer pour ñu mun a ñëw investir.
C'est vrai.
Loolu moo tax ma ne la est-ce que mesure fiscale yooyu jotul gouvernement bi mettre ko en œuvre pour que investisseurs yi mën a garder confiance pour ñëwaat?
Non, xam nga nag Sénégal c'est une destination prisée ah. Actuellement ni may wax ak yow, ñëpp ñu ngi daw si di ñëw Sénégal. Parce que yow mi investir sa xaalis dafa am ay critères yi nga xam si ni moom mooy tax nga ñëw investir fenn. Déjà Sénégal position géographique am daf ko ubbil ci Afrique yëpp. Te boo bëggee liggéey ci Afrique, boo ñëwee implanté wu Sénégal, pour nga mën a mouvoir ci espace CEDEAO bi nga xam si ni presque marché wu plus de 300 millions d'habitants la. Daf ci am solo. Beneen bi mooy on a une lu ñuy tuddee une unification de nos ressources juridiques. Fii on a des actes uniformes yi nga xam si ni moom moo régir droit des sociétés, moo régir naka ngay recouvrer créance, naka ngay defee sûreté, naka ngay defee commerce. Donc mu ay mesures yoo xam si ni boo déplacé woo jóge Sénégal dem Mali, dem ci yeneen dëkk yi nga xam si ni ñoom ñoo nekk ci CEDEAO, du changer. Donc loolu aussi day havre la. Beneen bi mooy ci zone bi ñu nekk nii, ñun ñoo ci ëpp stabilité. Wax dëgg Yàlla, metti woon na 2023, 2024, mais am nañ une alternance démocratique. Donc fii amul benn coup d'état militaire, Yàlla buñ ko mës a am. Loolu tamit avantage la. Beneen bi moom mooy on tend vers ce que l'on appelle une intégration fiscale et vers une union douanière. Loolu CEDEAO liggéey na ci ba nga xam si ni dañuy éliminer lu ñu tuddee les barrières tarifaires, mooy ci suñu biir circulation marchandise.
Mooy libre circulation des personnes et de leurs biens.
De leurs biens.
Mais est-ce que dina ci tenir compte? Parce que tamit boo ubbee barrières yi, bàyyi ñëpp di circuler.
Non, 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 ñëpp ñi nekk ci biir zone bi. Donc da ngay nekk une entreprise boo xam si ni da nga logé wu ci benn pays boo xam ne si ni état membre pour mën a bénéficier wu ci loolu.
Surtout loolu.
À l'étranger, bu fekkee keneen da nga nekk à l'extérieur, loolu beneen régime lay nekk. Boobu da ngay franchir lu ñu tuddee le cordon douanier.
Tamit ba compétitif ba pare gënu.
Mais loolu mi ngi ci moo tax domaine yu mel ni fiscalité. Loolu dafa nekk ay domaines yoo xam si ni domaine souveraineté wu état. Donc état bu ci nekk, dëgg la, am na lu ñuy tuddee ay union yu mag ci harmonisation au niveau fiscal, surtout en matière de TVA. Am na une harmonisation, mu am un maximum am un minimum bi nga xam si ni moom la ñu war a def en matière d'impôt sur les sociétés par exemple. Am na, parce que bërki dem gisoon naa benn directive bu bees bu ñu génne ci wàllu TVA. Donc ci wàllu fiscalité dañuy bañ mu am lu ñu tuddee une concurrence fiscale entre les états. Te boo xoolee Ousmane Sonko daf ko yàgg a théoriser moom en tant que fin spécialiste. Moom dafa jàpp ni impôt bi nga xam si ni moom moo gën mooy impôt bi nga xam si ni foorul trop, mais ñu appliqué ko ci assiette bu yaatu.
Ñëpp koy attan.
Te administration fiscale depuis 3 ans ñi ngi dawal programme bu ñuy tuddee programme Yaatal. Te programme boobu mi ngi ci def lu bari. Te je pense que bi ñu leen songee yéen presse bi, Bi leen Macky Sall dooree. Donc coow loolu li mu jural administration fiscale ci rentrée ak ay sociétés yoo xam si ni dañu nekkoon dans l'informel. L'informel mooy musuñu identifier par rapport à l'administration fiscale. Ñoom ñi ngi dem parce que xam nañ léegi Sénégal ñëppay fay l'impôt, parce que l'impôt, principe bi moom mooy wax dëgg Yàlla, képp kuy def une activité économique et financière, tu as l'obligation ngay fay impôt comme say morom. Donc li mu doon wax ci wàllu informel, ci élargissement assiette bi, parce que Sénégal li tax impôt metti moom mooy sur 100 personnes,
10 10.
Daanaka 10 yi wala 15 yi maximum ñoom ñooy fay pour ñooñ. Looloo tax mu metti. Boo gisee keroog gouvernement bi wax na ko, nee na ñoom ñi ngi travailler ci réduction wu taux impôt yi. Parce que impôt dafa am lu am solo, dafa am base bi, naka ngay déterminer lan la ñuy imposer, mais boo ko paree naka lañ koy liquider, mooy taux bi ñu ciy teg. Loolooy favoriser une rentrée de recette fiscale. Boo xoolee tey France, ñoom ñi ngi ci problème bi ñu am. Seen premier ministre ñëw na contredire. Daal di contredire le premier ministre qui l'a succédé, alors que ñoom ñaar ñoo bokk daanaka même camp politique. Mais dégg li mu wax, ñoom nee nañu dinañu réduire lu mat 25 % ci seen ay dépenses. Xam naa ne di nga ñëw ci ki nga xam si ni maa ngi gis benn information, nee nañu dafa démissionné, am na ñeneen lu ci neneen wax. Mais loolu jàpp naa ni Voilà, mesure yooyu bi ñu ciy dugg, dinañ wàññi 25 % ci seen ay dépenses.
Dina mooy nekk suñu
Mais dinañ yokk 25 % ci ay imposition pour mën a combler loolu, pour mën a wàññi seen déficit ak seen dette bi nga xam si ne à l'extérieur. Je pense que des mesures fiscales déjà moom mooy li ñu war a njëkk a attaquer, mooy li mu doon wax, li ñu naan souveraineté budgétaire, nga dépendre ci say ressources propres. Bu ñu defee loolu ba noppi, je pense que avec benn assainissement bu baax, une très bonne régulation, une élimination des dépenses yi nga xam si ni non essentielles, ba pare ñu prioriser vers des investissements yi nga xam si ni porteur de croissance la, mais une croissance endogène, parce que ñoom am nañu benn option bu ñu jël. Maa ngi gis keroog Mabouba, da ngay xam ne nit buy liggéey ak nit bi nga xam si ni tey tàmm na ci environnement liggéey ak environnement bu dul liggéey dañuy am différent. Moom identifié na yenn produits yoo xam si ni boo xoolee ci suñu balance commerciale u importation ci ay produits yu ñu consommé, man na presque 1070 milliards. Mais 1070 milliards yooyu nga xam dañ koy dem di ko jënd à l'extérieur, moom dafa bëgg ñu koy produire fii en interne.
D'accord.
Donc mooy corriger situation.
En tout cas Am na benn question pour yow, xam naa dinaa si ñëwaat, parce que am na kuy demander lan mooy 4P, mais comme suñu moom la ñuy ñëw aborder tout à l'heure, juste benn question rek très rapidement ma posé ko économiste bi: est-ce que jàpp nga ni Sénégal mun